Jëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, Cheikh Ady Deme la ñu fekk si war a seq ak moom waxtaanu yaatu. Babacar Fall wax na yenn Sénégalais yi ne lan moo tax muy traité Barthélémy Dias mandikat. Jëmm ji nag yaakaar naa xam na Barthélémy, ndax fi mu dëkkee ak kër Barthélémy sorante wuñ. Dinaa ko laaj ndax Barthélémy bu rombee dana nuyoo wala du nuyoo. Tey danañ leeral mbir mi. Tey danañ waxtaanee li xew ci dëkk bi. Bokk na ci émission bi fi xewoon ci benn télévision. Am ko génne njabar dafa araam. Kii ñaankatu Yàlla la. Dinaa ko laaj ndax njabar dafa araam. Danañ waxtaanee li xew ci dëkk bi. Danañ waxtaanee mbir mi nga xamante ni yaakaar naa góom la boo xamante ni kenn nangul ku ko laal, mais tey Cheikh Ady Deme dana ci dugg xoos góom bi. Borom xam-xam la te kilifa la, waaye ku ñeme kurus la. Cheikh Ady, dañ lay bàyyi nga nuyu ak askan wi, ñu soog a xoos dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Sëriñ bi, ñoo ngi lay ziar.
Waa, ñu ngi sant Yàlla bu baax, julli ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Waaye sama nuyoo sax duma ko yàggal, ndax dafa am loo xamante ni dafa ma naqadi, ndax dafa am benn jigéen boo xamante ni kenn xameewu ko lu baax, saaga, wax lu ñaaw, xas ay kilifa la fi nekkee. Suñ demee ba nga xamante nii nag ñu ngi ko bëgg def député, man assemblée bi jaaxal na ma. Assemblée boo xamante ni dañ fay dugal ay saagakat, ay nit ñoo xamante ni dañuy wax lu ñaaw, ay nit ñoo xamante ni dañuy xas ay kilifa. Man kooku noonu, wax dëgg Yàlla, mooy Kuromak, mu damay jaar si turam Kuromak. Suñ demee ba naan dañ koy def député, man président bi kon jaaxal na ma, ndax ko nit koo xamante ni yow mënul wax lu baax si nit ñi. Wax na fi Iran Ndaw lu bon, te Iran Ndaw ñëpp xam nañ ne nit Yàlla la. Wax na fi Sonko lu ñaaw, wax na fi keneen ak keneen, te ñu muy xas sax ñoo gën baayam. Ndax dafa am loo xamante ni dafa rafetut, te du jikko bu rafet. Te yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam dañoo jàngal mu ne: "Wa ma arsalnaaka ilaa rahmatan lil alamina." Dañoo yónni si yërmande, si jikko bu rafet, te ñu taggee ko tagg bu gën a rëy, mu nekk "wa innaka laa ala xuluqul azim." Moom mu nekk jullit di ŋàññi doomu aadama yi. Yow koo xam ne bokkoo leen fanaan, bokkoo leen kër, bokkoo leen yendu, bokkoo leen sax fu ngeen di toog, ngay dëkkale ci làmmeñ, sa làmmeñ lu ñaaw, di ko jëmale ci ay nit ñoo xam ne ñoo gën sa ndey, gën sa baay. Kooku noonu suñ ko demee ba koy def député, war wax dëgg Yàlla war nañoo xalaat assemblée bi ban assemblée la. Dañuy wax quatrième législatif, waaye quatrième législatif bi moo nekkoon assemblée boo xam ne moo gën a nekk bu gën a bon ci Sénégal. Loolu daal naqadi ma na ma lool, te loolu noonu lépp lu nga xamante ni mun naa ko si, dinaa ko ci def ba nga xamante ni Kuromak doon député si kàttanu Yàlla mbaaxam.
Tey am na loo xamante ni bëgg naa ñu njëkkee fa waxtaan wi, Cheikh Ady. Li nga xamante ni mooy télévision, léegi nit day toog di waxee noo xamante ni kenn xamul ci fan la ko teg. Ba tey nit ñi dañuy jaawale ñaan Yàlla ak njabar.
Waa, dañuy sant Yàlla ci loolu, julliwaat ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, di wax ne dañoo war a jëlaat jikko yonantu yi, ndax yonantu bu nga xamante ni Yàlla yónni na ko, da ko yónni ci ay jikko yu rafet, da ko yónni parce que Yàlla du tànn nit di ko yónni ci ay xeet te gënul leen. Da ngay gis yonant yi nga xamante ni ñoom la Yàlla yónni ci nit ñi, ñooñu gën jikko, gën ci lépp lu nga xamante ni moo tax Yàlla tànn leen, yónni leen si ñun. Kon suñ fekkee ne moo xam ngay oote woon ne jullit nga, wala ngay oote woon ne chrétien nga, wala ngay oote woon lu munti doon, am na ku nga gëm. Ki nga gëm kooku noonu nag, war nga jël ay roy ci moom, war nga jël jikko yi nga xamante ni moom la jikkoo, nga jikkoo ko. Waaye naqa dina ma lool nga nekk journaliste, nga jàng ba am say diplôme, nekk même suñ la waxoon lu la naqadi sax, war nga koo jàngatee neneen ci beneen anam, ndax yow da ngay invité nit di ko wax lu kenn xamut, ba pare yow nga bañ ku la wax si télé bi nga xamante ni si ngay liggéey, nga bañ ku ci wax dara. Su fekkoon tëddee ngeen njaaxaanaay, sénégalais yëpp duñ dal seen kaw. Waaye su ngeen tëddeewul njaaxaanaay, lii ni problème mu sénégalais la, du problème Barthélémy Dias, ndax Barthélémy Dias moo gën a tuuti ci ñi nga xamante ni TFM naqadi na leen ci doxalin bu ñuy doxalee. TFM ñëpp xam nañ ne TFM Macky Sall la. TFM nguur gi la. TFM boo xamante ni yow opposition bu ñuy def dara, yow doo ko fësal, doo ko wax. Waaye foofu foo gisee ay ayib yoo xamante ni wax nañ ko ci opposition bi, moo xam mu nekk Sonko wala mu nekk Barthélémy Dias, yaa koy njëkk a fësal, njëkk koo wax. Waaye su fekkee ne ci nguur gi la ñu def naka su dul noonu, da ngay gis même su ngeen di poser question ñooñu sax da ngeen koy rafetal. Waaw, kon Barthélémy Dias, man damaa ànd ak moom 100%. Nit koo xamante ni même bu fekkoon ne sax da doon tux wala muy naan, amoo droit yow di ko juger, ndax Yàlla rek moo war a juger doomu aadama. Yow yaay kan ba war a juger doomu aadama? Yow yaa ngi xasaata yow, te nit ñi xam nañ la. Kii xasee dañ koo xam bu baax, te ki muy xas, Babacar Fall mi nga xamante ni mu ngi xas Sonko, kii nii Barthélémy Dias, di ko wax naka su dul noonu, ñun dañ koo xam.
Mais fii est-ce que duñ ko téye ba ca kanam, ñu dugg ci ñaan waxtaane fa, dugg ci biddiw, dugg ci rawaan, leeral fa? Parce que buñ nee Cheikh Ady Deme, xel yëpp xam ne borom xam-xam nga. Buñ la tuddee, nit ñi xam ne Saalum nga dëkk, waaye buñ la tuddee, nit ñëpp maase nañ ne borom xam-xam nga. Da ngay lal li nga xamante ni moom mooy sa piliyaan, nit ñi ñëw téye alliwo.
Kenn ku nekk nga naan ko ñaan nii la, masala bii nii la, masala bee noonu la. Kon tey xam-xamu biddiw ak seet laa bëggoon ñu dugg ci. Seet dana génnee li nga xamante ni mooy sarax, waaye seet dana tax nit ki xam dëgg-dëgg moom mooy kan.
Waaw, seet dafa am solo, ndax seet dafa jiitu ci ki nga xamante ni dafay ñaan Yàlla. Doomu aadama bi nga xamante ni tamit bugg na dara, lu gën mooy mu jiital seet ci ay mbiram. Ndax soo jiitalee seet, su fekkoon li ngay bëgg a dugg wala fi nga bëgg a jëm am na jafe-jafe sax, seet dina la dimbale ba nga xamante ni wax la ay sarax yoo xam ne boo ko defee Yàlla mun na ci def tawféex. Su fekkee ne da nga bëgg takk jabar, wala nga bëgg am jëkkër, wala nga bëgg tukki, wala ngay ut place boo xamante da nga fa bëgg liggéey, li gën mooy nga seetlu ko. Soo ko seetloo, suñ la seetalee, dinañ la wax sa sarax, wax la sa sarax bi nga xamante ni moom la sarawaan soxla, nga saraxe ko ci kàttanu Yàlla. Soo si duggee, di nga ci duggee ci bismillahi rahmaani rahim, di nga ci génnee ci alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye lu gën a bon ci àdduna mooy tëb dugg. Heure boo tëbee dugg rek, tëb génn. Moo tax booy gis sëy yi léegi, surtout sëy yi léegi nga xamante duñ ko seet, da ngeen di gisante ci Facebook bi wala ci yeneen anam yi, nga gis rek ngeen bëggante foofu, takkante, balaa un mois, 2 mois ñu ne la sëy bi tas na. Ñaata jigéen ngay dégg dañ leen di takk ci benn weer, xëpp leen xaas weex tàll, ñu toog tuuti sëy bi tas? Lu ko waral dañ koo seetul. Tey jii buñ ko seetoon, su fekkoon am na ay gàllankoor, nga ne diw soo génnee lii, su ko defee kàttanu Yàlla sëy boobu noonu dina am tawfeex, nga génnee ko, sëy boobu am tawfeex. Te doomu aadama nag ba nga koy seetal dafa am buntu seet yu bëree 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 bëree, ndax Yàlla dafa bind ba pare, Yàlla dafa maye, te doomu aadama ñu ngi rawantee comme nu seen rëdd baaraam yi sutantee, noonu la doomu aadama yi rawantee. Su ko defee kenn ku ci nekk dina am bunt boo xamante ni mun nga fa jaar ak moom ci kaw nga xam biddiwam, ndax doomu aadama Yàlla daf ko bind ci ay feeñuwaay yu bëree bëri. Bind na ko ci suuf, bind na ko ci ndox, bind na ko ci safara, bind na ko ci ngelaw. Su ko defee yow soo koy seetal di nga gis tabiam, di nga xam biddiwam. Su ko defee yow boo ko seetalee di nga gis sarax bi nga xamante ni moo méngoog li mu bëgg a dugg ba du ci am gàllankoor wala du ci am jafe-jafe, nga digal ko ko mu def ko si kàttu Yàlla, mu am benn doo ci am benn jafe-jafe, ndam rek la ciy jëlee. Waaye damay wax ne doo bépp doomu aadama boo xamante ni mu ngi jug pour def dara, na njëkkee seet. Su ko defee suñ ko seetalee njëriñ rek la ciy jëlee, waaye du ci jëlee lor.
Damay gis ne seetkat yi toujours tamit dañoo gaaw ci saraxeel lu weex wala ñett ndabi laax wala juróom-ñaari ndabi laax. Xeeti sarax yooyu tamit nit ñi dem nañ ba dugal ko ci bopp nit ñi, ba nit ñi jàpp nañ ne ku am jafe-jafe rek wala ku bëgg lu gaaw da ngay saraxe loolu, wala sax ñenn ñi di la tuurloo am soow.
Waaw, lu gën a bon ci àdduna mooy gént rek xëy saraxe soow wala nga saraxe sondel wala nga saraxe suukar. Gi nga nit balaa ngay saraxe da ngay xam sarax boobu noonu yow lan la la mën a jëriñ, lan la la mën a fànqal, wala soo ko saraxee est-ce que du la lor. Am na ñoo xamante ni ñu ngi nekk bitim réew, ñi nekk ci biir réew mi, xanaa xamoo sarax moo leen tëj. Parce que dañuy sarax bi ñu leen génnee loo dafa newul seen sarax. Te loolu moo gën a bon. Nit ki balaa ngaa kaa génneel sarax, na nga xam sarax bi ban sarax la ak ci ban buntu lay dox. Moo xam ndax dafa am su fekkee wàllu risque si ngay yëngatu, wàllu ubbeeku am-am, dafa am sarax yoo xamante ni moom nga war a def. Su fekkee wàllu kaaraange, dafa am sarax yoo xamante moom lañ la war a digal. Su fekkee wàllu pour bërëb liggéeykaay bi ngay liggéey nga bëgg fa am jàmm, dafa am sarax yoo xamante ni moom nga war a def. Waaye nekku ne nit ki da ngay xëy rek gént dara rek ne xaaral ma saraxe soow, wala gént dara xaaral ma saraxe sondal, wala xaaral ma gént ma def ñett ndabu laax. Déedéet, ku koy yàgg a def yaa ngi gasal sa bopp bàmmeel. Moo tax nit ki balaa ngaa saraxe na la ko sëriñ bu mag wax nga dew doog a saraxe, waaye bul tëb tëb rek ne xaaral ma def sarax nanga wala sarax nanga wala sarax nanga. Képp kuy ree ku koy reeree dina fande.
Sëñ bi, tey ku bëgg a mucc ci njabar bu bon, ku bëgg a mucc ci gàllaaji bon yi, parce que dégg naa ne Sénégal jamono ji féticheurs yi ak defkat lu bon yi dugg nañ fi. Parce que des fois da ngay gis nit dox ba ci yàgg daanu ci mbedd mi, ñu yóbbu hôpital rek mu faatu, wala nit di wax ak yow tey xëy ñu tàggale ko. Te yu bëree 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 bëri, ñii nee nañ ay jinne la, ñii ne dafa am ay bagages suñu yebal dugal ko ci Sénégal, ba ñenn ñi li bokk na ci li tax ñuy ñàkk seen bakkan, waaye aar waaye ba dara du mën ci yow dara.
Waaw, ba nga balaa may wax dara ci wàllu njabar, da nga ne njabar, problème mu njabar, lan mooy njabar njëkk ba pare? Waaw, yow lan mooy njabar njëkk? Yow mi ma koy posé question. Ndax njabar ñu bëri da ngay gis ne boo waxee njabar rek dañuy wax ne liggéey bu bon, wala yàq nit, wala rey nit, wala tukkil àdduna, maanaam foofu rek lañ ko kii. Waaye man damay wax, man Cheikh Ady, man tëlewuma benn liggéey. Te bépp ba may jàng xam-xam, jànguma xam-xam pour limiter sama bopp. Dama gëstu si mboolem xeetu xam-xam yi, gëstu naa ko. Te tamit Ça dépend ci liggéey bi lu mu laaj ma def ko. Waaye man limité wu ma sama bopp ne man lii laay def, du ma def lii. Waaye lépp lu nga xamante ni liggéey bi laaj na ko ngir dimbale doomu aadama yi, man dinaa ko def ngir dimbale doomu aadama boobu noonu. Waaw, waaye ñi tëm naan njabar dafa bon, njabar dafa araam, ñu bëri dañuy wax njabar te xamuñ njabar. Dañuy gis nit ku nga xamante ni dafa téye course di ñaan Yàlla sax, ñu ne kii njabarkat la. Ah, te balaa ngay wax nit ci nit ki dara, dafay fekk nga xam ko ba pare. Lu ma njëkkoon wax rek, yow fanaanoog nit ki, yendoog nit ki, xamoo lu muy liggéey, da nga koy gis rek nga adressé ko benn mbir ne askanale ko di dara, ne kii lii lay def, kii lii lay def. Te su ngeen yendu woon wala nga toog ak moom wala nga waxtaan ak moom, di nga xam ne kii li nga koy askanalee nekkul ci moom. Moo tax balaa ngaa tëb di dal ci kaw nit wala ngay wax ci kaw nit dara, dafay fekk nga xam ko ba pare, wala nga jëflanteeg moom, wala nga yendoog moom, wala nga xam ko ko xam sax. Waaye yooyu yëpp amul ngay tëb di dal ci kaw nit. Waaye man damay wax ne man Cheikh Ady xeebu tëlewuma benn liggéey. Ça dépend nag ci liggéey boobu ak li mu laaj, man dinaa ko def ci kàttanu Yàlla.
Ba ci li nga xamante ni mooy sacrifice yi nit ñi jàpp ne am na ñuy sacrifice doomu jàmbur yi, yooyu moom xanaa doo ko def.
Waaw, loolu beneen anam la. Xam nga loolu jël doomu aadama di ko sacrifier, kooku gëmatul Yàlla. Man lépp lu may def dafay fekk mu lislaam nangu ko. Maanaam du ma rey bakkan ngir sauver bakkan, du ma ko def. Waaye da ngay gis ne yooyu noonu du xeetu njabar yi ñuy wax, du loolu. Loolu beneen buntu la. Affaire yi jinne la ak yu kenn xamul. Loolu dépassé nañ ko foofu noonu. Nit ñu bon la ñoo xamante ni, te loolu ñu koy def ñu bëree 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 bëri génnuñ ci nguur gi. Ay rey ay bakkan, ay rey doomu jàmbur fii, sàcc xale fii, sàcc puune fii nii, yooyu kenn defu ko ku dul nguur gi. Mooy ñi nga xam ne dañoo bëgg pouvoir wala dañoo bëgg poste moo leen di jaral ñuy def yenn yi. Waaye man képp kenn du jaar nanta jàkkaaroog man sax di ma wax naan ma damaa bëgg di ma sant yenn liggéey bon yi, nit xelam xalaatu ko. Moo tax képp lépp bépp liggéey bu may liggéey dafa du génn lislaam, lislaam daf koy nangu. Su ko defee ma doog koo liggéey ci kàttanu Yàlla.
Ku bëgg mucc ci liggéey bu bon.
Waaw, képp ku bëgg mucc ci liggéey bu bon, am na xeeti liggéey dañoo bëri. Balaa may wax ci Alxuraan, si sunguf laa njëkk a wax. Am na sunguf boo xamante ni suñ ko liggéeyee, képp ku ko sangoo, soo génnee tey jii si tooyaay, su la nit gisee day daanu. Ndax loolu dara gënu ko ci kaaraange. Waaye bés boo ko sangoo ba mu wow sa yaram, su ko defee boo génnee, képp koo xamante ni mu ngi lay joxoñ baaraam, baaraam boobu day damm.
Mais loolu garaaw na de.
Ku repp moo lay tëkku wala mu xam nga léegi dafa yomb sax ngay gis ni rek tëkku ko wala nga menacé ko wala ngay dajeeg nit ci tali bi rek mu menacé. Waaye képp ku nga xamante ni bëgg nañu gaaw ko suul mooy tëkku doomu aadama. Man de loolu képp ku ma jox mu sangoo ko, ma ne la noonam yi duñ des ci suuf. Ndax képp ku ko noonoo wala nga koy yéene lu bon wala ngay pare pour def ko lu bon, ci kàttanu Yàlla yow dootoo ko nettali, keneen a koy nettali. Ci côté kaaraange moom, ma ne la bëri nañ ci buntu yoo xamante ni lii ci Alxuraan lañ koy liggéey, lii ci sunguf lañ koy liggéey. Am na yoo xamante ni jat la, fas bu ngay takk sa ndigg la, waaye soo ko takkee ci kàttanu Yàlla lépp luy lor du ñëw ci yow. Te lépp loo xamante ni dafa nar a dal si yow, maanaam da ngeen a juwaloo, doo fekkee ay fu muy amee, wa ilaa mu am ba jeex ngay door a egsi, wala wa ilaa mu nga dem muy door a am sa ginnaaw, waaye yow doo fekkee jafe-jafe fu muy amee.
Ay coo numéro téléphone Cheikh Ady Deme mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Cheikh Ady, ku bëgg a mucc ci cat, cat nag lu garaaw la te cat lu jara moytu la.
Waa, cat dafa bon. Boo xuma cat, ndax cat dafa jara muslu. Oustaz Barham Diop daf koy faral di wax ne fukk yoo gis ñu génn àdduna, juróom-ñeenti cataleen rey. Da ngay gis nit, da ngay gis mu solu ba rafet sax, nga bëgg koo féliciter si sañse bu mu def sax, nga tëb rek ne ko sañse nga. Balaa nga koo wax sañse nga, war nga muslu ci seytaane, nga doog koo kii. Waaye dañu Sénégal dañoo garaawalu yenn yi ba nga xamante ni moo tax yenn feebar yi kenn xamul di dal nit ñi. Da ngay gis léegi nit suba ñu ne la dee na, wala nga dajeeg nit léegi mu romb la dem accidenté. Yooyu yëpp cat moo koy def. Kon cat dafa nekk loo xamante lu bon la. Man nag dama ciy liggéey ci anam yu bëree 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 bëri. Am na boo xamante ni wa in yaakaadun bu ñu ràbbala faate baadu kullu aaya, ñu ràbbalante ko wa in yaakaadun, tëjee ko ayatul kursi, li muy àndal du ma ko wax. Soo ko sangoo si kàttanu Yàlla, da ngay gis lépp lu nga xamante ni làmmeñ la, bët bu aay, musiba wala wax yu bon, da ngay gis boo ko sangoo dafay mel da ngay oyof mel ni xobu garab, day daal di dem. Am na yeneen yoo xeet yoo xamante ni ci sunguf la, da ngay tàngal ndox ba mu tàng, jël sunguf bi def ko ci gën, sotti si ndox mu tàng bi, dëbb ko ñetti yoon, nga sangoo ko. Képp koo xamante ni def na ko, incha Allahu rabbi kenn du ko mën a catu. Ndax dafa am ñoo xamante ni da nga leen di catu, seen mbir di gën a dem. Waaye cat gu ba gën a bon ngay catu nit ki, mbiram di gën a suufee. Waaye daal cat lu bon la, képp ku ci mën a muslu danga ci muslu. Kon boo xuma cat.
Cheikh Ady, lekk gu bon tamit yaakaar naa bëri na ci dëkk bi ñoo xamante ni ñi ngi dox seen biir yi toll noo xamante ni boo gisee da ngay jàpp ne ginaar la wala am soow, fekk ay bagages yu bon rek moo ci nekk.
Waaw, loolu lu koy waral, yenn xeeti liggéey yi nga xamante ni dañ koy liggéeyal jigéen ñi, ñu koy jox seen borom kër rawatina. Ndax biir lépp loo ciy dugal, magasin boo xamante ni la, lépp loo ciy dugal war nga koo xam. Moo tax jigéen ñi, loo bëgg sa jëkkër topp la, topp la, topp la, balaa nga kaa jox dara xool ko ba pare.
Yow xoolal ba xam ndax yow kii di la jox lii moom utiliser na ko wala utiliser ko. Su ko mënta utiliser, yow bu ko utiliser. Waaye lu gën a bon ngay ñëw ñu jox la loo xamante ni yow xamoo luñ ko liggéeyee. Yow dañuy ñëw rek na la xóoyanal jox sa jëkkër mu naan ko, su ko defee biir bi di néew yi rek mu yaakaar ne ginaar dañ koy njoñal la, fekk moom lu ko dese si àdduna bëreetut. Kon yenn yi nga xamante ni ñu ngi koy liggéey, ñun sëriñ si nañ ko xoolaat. Am na loo xamante ni soo ko defee yaa ngi rey bakkan, moo xam nga xam ko wala nga ñàkk koo xam. Kon lépp looy liggéey saytu ko, bu la ci bëgg dërëm dugal. Te waaye sëriñ si dañoo bëgg dërëm ba nga xamante jaral na leen ñu def loo xamante ni ngir rey bakkan. Waaye lépp looy def ngir dimbale doomu aadama bi, dimbale ko, waaye dimbaleel borom këram, waaye bul ko lor ba bul tax mu am jàngoro boo xamante ni ba muy dee du mus a wér. Loolu daal laay digal. Kon na nit ñi bàyyi xel li nga xamante ni ñu ngi koy jox nit ñi, ñu saytu ko, saytuwaat ko balaa ñu koo jox nit ñi. Sëriñ bu lay jox yenn garab yi, su ko mënta utiliser, yow bu ko nangoo jox sa borom kër.
Tey mbirum papier tamit ñu ngi la ciy tagg, di la ci tàggat li nga xamante ni moom mooy ab raaya, ngir Yàlla sutura gim la ci suturaal ba ñu bëri ñu mas a jaar sa loxo, Yàlla dogal na tey jot nañ seen i kayit.
Waaw, da ngay gis mbiru kayit daanaka lu mat ay 3 at a ngi nii waxatuma ci. Ndax am na loo xamante ni boo ci wax di wax sax dafay mel ni ndamu, da ngay ndamu wala da ngay bàkku ci kanamu Yàlla, te jaam bi ak lu ko Yàlla munti may warut di bàkku ci kanamam, ndax ñun ay jaamab Yàlla rek lañ, toroxlu seen bopp. Waaye damay wax ne Alaaji dégg, gis nga nit bu màndee ci kurus amul lu munta ñaan Yàlla, Yàlla nangu ko. Nit da nga war a jaamu Yàlla. Nañ bàyyi yenn taxawaalu yi, sëriñ dafa war a ñàkk jot. Waaye fuñ la fekk, fuñ dajeeg, fuñ génnee ci dëkk bi dajeeg yow, yow kañ ngay ñaanal nit ki bay ñaan gi di nangu? Kon da nga war a mànd ci kurus. Fuñ la fekk soo deful dara nga jàng alxuraan, su ko defee loo ñaan sin borom, sin borom nangu ko. Da ngay lekk lu lew. Waaye su fekkee ne yow lekkoo lu lew, pour nga ñaan Yàlla sax mu nangu dafay jafe. Kon nit ki mbiru kayit du ma ci sori bu baax. Képp ko nga xamante ne am na jafe-jafe kayit, su ñëwee ñu jaar ak moom fu ñu daan jaar ak nit ñi rek, ci kàttanu Yàlla mu am ko, photo ko, yónnee ñu ko, ñu santee ko Yàlla, ñaanal ko mbir mi jikko mu am liggéey bu baax. Su ko defee du am benn gàllankoor ci dëkk boobu mu nekk.
Am na ko ne ma nag li gën a jafe ci kayit yi mooy green card, ak surtout ñi nekk Amérique, te Cheikh Ady côté boobu tamit la ko Yàlla gën a suturaale.
Waaw alaaj dégg, mun na jafe ci nit ki, waaye Yàlla dara jafewut ci moom. Yàlla bul lu ngay ñaan Yàlla bum rëy ba nga ne lii ëpp na ba du ma ko ñaan Yàlla, waaye bu ko xeeb tamit ba doo ko ñaan Yàlla. Dañuy wax ne xorom moo gën a soof ci togg wala moo gën a ñàkk solo ci togg, waaye boo ko ci defut mu togg gi di nga ko yëg, dina yëg ne togg gi manqué na xorom. Te tey jii nii képp kuy togg dina jël xorom mu def sa. Kon buy booy ñaan Yàlla, loolu Cheikh Ibrahima waxoon, ñaanal ba ñaan xorom si ngay xoromee sa cin bi ngay toggee añ sax nga ñaan ko. Waaye damay wax ne Yàlla dara jafewut ci moom, Yàlla dara rëyut ci moom. Nit ki bu fekkee ne yow am nga xalbul salibu, xol bu sell, wallaahi lazim green card jafewut. Këyit la rek. Te dañ koy mayee, te ñu koy may ay nit dong lañ, kiñ koy may nit la. Soo jaaree fi nga war a jaar ci kàttanu Yàlla ñu may la ko, loolu jafewut.
Cheikh Ady, tey bëgg naa ñu ñëw ci sëy yi tamit. Sëy yi mu ngi yëngu, xaw ma góor ñi ñoo mënatul, xaw ma jigéen ñi ñu bëggatul a sëy, xaw ma rab moo nekk ci diggante bi di yàq diggante góor ñi ak jigéen ñi. Lan mooy dëgëral sëy?
Waa sëy li koy yëngal bëri na. Benn yenn feebar yi dafay yëngal sëy, parce que góor su demee ba nga xamante ni amatut kàttan ci néegi sëyam, di nga gis sëy boobu noonu dina am ay gàllankoor. Tamit su nga góor gi nga xamante ni dem na ba nekk si yenn gàllankoor yi comme ça rab jàpp ko, mun na dem ba am jafe-jafe sëy. Yenn góor yi tamit mun na am ñu am jabet wala ñu am hémorroïde, da ngay gis seen mbiru sëy tamit dafay sooxe. Moo tax damay bunt yi dafa bëri. Léegi nit ki nga xamante dafa ñëw ne la man de dama am problème mu kàttan, man daal guddi gi daal ni ma waroon a mel melatuma ko. Su ko defee yow da nga koy xool balaa nga koy jox benn garab. Su ko defee da nga koy saytu. Soo ko saytoo, su fekkee ne dafa am hémorroïde, loolu ci waxtaan nga moom ci nga ko mën a xam, wala dafa am jabet, su ko defee di nga ko jox garab goo xamante ni su ko utiliser, su fekkee jabet la, suukaram dana normal, su ko defee kàttanam dana ñëwaat normal. Su fekkee dafa am hémorroïde, da ngay faj hémorroïde, bu hémorroïde bi wéree rek kàttanam ñëwaat. Su fekkee rab moo ko jàpp, nga tàggale ko rab boobu noonu. Bëri na ay buntu yu ñu ciy def yoo xamante ci wàllu rab la. Am na sunguf boo xamante ni 3 fan nga koy sangoo tàggoog rab. Tey ji bu ñu indi woon nit fii mu daanu sax, boo ko joxee mu sangoo ko 3 fan, incha allahu rabbi mu tàggoog rab. Léegi su ko defee yow su fekkee ne nag yooyu yëpp amu ko, nga koy door a jox sunguf bii nii, moom la ñuy wax buuru kër gi. Ñëpp xam nañ ko. Tey ji buuru kër gi nekk na garab goo xamante ni jafewut. Man li may wax chaque jour rek, dama naan garab balaa ma kaa jox kenn, man maa koy njëkk utiliser. Ndax garab gi lu ma ko liggéey petit cola la, gerte ak jar ak liggéey alxuraan boo xamante ni kaas ko si. Su ko defee yow boo koy utiliser, meew lay àndal, meew mu tàng lay àndal. Léegi boo koy utiliser, da ngay jël kuddu nga jaxase ko meew mu tàng nga naan ko, maanaam semaine bu nekk benn yoon nga koy naan. Soo ko naanee.
Waaw.
Yàlla bu la dénkoon ay soxna, ñoom ñëpp di nga leen jox seen ay te du am benn jafe-jafe. Sunguf bi moo nekk nii. Waaye soo demee si sëriñ mu lay jox garab te ñemewu ko utiliser, garab googu bu ko jël. Garab gaa ngi nii. Dafa neex. Mëqal, dafa neex. Mëqal.
Defal doole ma mëq.
Te boo ko utiliser, su la Yàlla dénkoon ay soxna, ñoom ñëpp di nga leen jox sa seen ay te doo ci am benn jafe-jafe. Dama bëgg góor gi nga xamante ni bëgg na këram neex, wala jigéen bu nga xamante ni bëgg na këram neex, na utal jëkkëram buuru kër gi. Su ko ko utalee ci kàttanu Yàlla, su fekkoon ne benn bu manqué de la doon def, mun na am ñaar ci guddi gi wala ñett de. Yow yaay mujj ne ko doy na, waaye moom soo ne ko doyal, soo ne wut doy na, du doyal. Képp ku ko utiliser ci kàttanu Yàlla, di nga dëgër, di nga yàgg, te képp ko soo si paree si jigéen bi dana xam ne góor jaar na ci moom.
Mais dégg naa lii léegi soxna yi ci boppam ñoo koy jëndal seen jëkkër yi.
Man client jigéen laa gën a bëri leen ni client góor. Ndax jigéen moom mooy xam góor jëkkëram fu dëgëram toll. Waaw, nga jigéen moom yenn bànneex yu bëri moom moo koy yëg. Su fekkee ànd nga ak sa jëkkër, nga xam ne kii nii nu ma ko mën a waxee dafa yolom goño. Yow su fekkee mën nga ut loo xamante ni mën nga koo jox, nga defal ko meew mu tàng mu naan ko. Lii boo koy naan dafay mel meew ngay naan.
Nga ne ko sax doos la rek.
Meew mu tàng wala nga defal ko café, xooyal ko si jox ko mu naan. Même boo ko waxul dara, moom su ko naanee day foog ne café lay naan wala day foog ne meew lay naan. Waaye yow boo àndee ak moom, dina xam ne moom mi temps yi dafa wér, waaye fekk wéru, yow yaa fa jaar.
Fekk yaa fa toj.
Waaw, fekk yaa fa toj. Jigéen day bëri feem. Su fekkee góor gi rëy na dem utali boppam, yow utali ko ñëw jox ko. Waaye lépp lu nga xamal ñu ngi la koy jox, sëriñ bi la koy jox, na ko ñemee utiliser. Su ko mënta utiliser, bu ko utiliser, man loolu laay wax.
Kuy sëy góor gu naqari deret, foo mën a jaar ba satisfaire ko?
Waaw, góor gu naqar deret, booy sëy ak moom, mënoo pour nga satisfaire ko. Yow utal kii nii ñooru tubayam rek. Soo ñëwee ñu liggéey la lu ñu la si liggéeyal, jox la saafara nga jox ko mu naan ko si saas, day mbiram day sedd guy. Xay yow baatin dafa am.
Xam-xam soriwul de.
Xam-xam soriwut. Ma ne la suñ génnoon ci buntu kër gi, garab guñ gis mën naa la wax ne lii lañ mën nañ cee def nangam ak nangam ak nangam. Soo bëggee naawtal nit tey jii, jëlal mbante maara rek.
Mbante ah.
Mbante maara rek nga jël ko boole ko caasu golo, jat jat gi nga naan jat. Boo ko defee ci kàttanu Yàlla, nit ki day wër rek.
Allahu akbar.
Day wër, day wër rek. Ma ne la xam-xam soriwut. Nañ gëstu.
Was wasoo rek timin timin timit, saalum saalum yi xam nañ ko.
Waaw, waswasoor timin timin ci wàllu ubbeeku lay dox. Te yow laaj nga ma ci wàllu ubbeeku sax lu am solo. Sëriñ si nañ ñaan Yàlla te nañ ñeme kurus. Ndax ubbeeku dafa am solo. Tey jii fekkee am na yoon ubbeeku boo xamante ni ci wàllu kurus la. Da ngay jël tur Yàlla bi ngay liggéey boole ko tur bi nga xamante ni ki ngay ñaanal ubbeeku moom ngay jël. Su ko defee nga adat ko, dina la jox benn tur Yàlla. Ngay liggéey tur Yàlla boobu, liggéey tur Yàlla boobu, liggéey tur Yàlla, tur Yàlla boobu ngay liggéey, di nga dem ba mu méngoog benn tur rawaan. Su ko defee tur rawaan boobu noonu ngay jëflanteel nag, lépp lu nga xamante ni nit ki soxla na ko, nga boole ko rawaan bi, rawaan bi jox ko, te dina la jox alal joo xamante ni sa giiru dund doo ñàkk. Ci wàllu ubbeeku ba tey. Wàllu ubbeeku tamit dañ koy defee ci garabu leket. Tey jii boo koy liggéey, da ngay dem ba ci garabu leket gi, nga xar leket gi, defar ko ba mu rafet, bind lu ngay bind, jox ko mu sangoo ko leket gi. 3 fan la koy sangoo na. Bu ko sangoo 7 fan, wërsëg wi ñëw ci moom mun na ko bañ a attan, dina gaaw a dee. Waaye su ko sangoo 3 fan, ma ne la lépp lu mu bëgg ci wërsëg dina ko am ci kàttanu Yàlla, te du am benn gàllankoor. Waaye bu ko sangoo lu ëpp 3 fan, dina am wërsëg de, waaye du gudd fan. Du gudd fan.
Sëñ bi, garabu yomb yomb de, maa ngi dañ naa wax naan soo bëggee lépp yomb la, del jëfandikoo yomb. Te yomb yow ban côté nga ci am boo xamante ni yaa ngi koy liggéey ci wàllu wërsëg?
Waaw, lo yomb da ngay gis ne bépp garab gu nga gis muy law lawtan, si mbiru risque lay dox, mbiru wërsëg lay dox. Moo xam muy yomb, moo xam muy garabu xaal, moo xam mu nekk garabu mbër boof, yooyu yëpp ci wàllu wërsëg lay dox. Waaw, léegi nag soo koy jëfandikoo dafay ànd ak benn tur Yàlla. Garab gi kese mun na faj, waaye dafay ànd ak tur Yàlla boo xamante ni moom nga koy booleel. Su ko jëfandikoo ci kàttanu Yàlla, moo xam bépp xeetu wërsëg bu mu bëgg dana ko am. Gis nga ci xeetu wërsëg yi Yàlla dafa bind te utale. Da ngay gis am na ñoo xamante ni mun nañoo liggéey ba sonn duñ am. Am ñoo xamante ni lu ndaw rek la ñuy def, Yàlla jox leen wërsëg woo xamante du jeex. Tey da ngay gis ba ci wàllu loto bi nga xamante ni nit ñi ñu ngi koy def bitim réew, wala lu mel ni euro million, wala xbet bi nga xamante ni ndaw yi nekk Sénégal dañ koy def. Loolu yëpp mbiru wërsëg la, risque la. Yi nga tey ji buñ la xoolee ba nga xamante ne sa yaram attan na yenn millions yi, am na bunt yu ñuy jaar liggéeyal la ko. Moo xam mu nekk euro million, juróom-ñaari chiffre la, juróomu numéro la ak ñaari bonus. Su ko defee xam nañ nuñ la koy joxee, bu ñu jëflanteeg rawaan dinañ la ko liggéeyal ba nga xamante ni yow lépp loo bëgg ci alal mën nga ko am te doo sonn. Ma ne am na ñoo xamante ni duñ sonn am, waaye am na ñoo xam mun nañ liggéey bay bëgg a dee duñ am.
Kon bunt yooyu yëpp dañ koo xam, te bunt bu nekk mun nañ fa jaar ak doomu aadama ba tijji ko. Waaye Yàlla bindut benn doomu aadama mu ñàkk, bindut benn doomu aadama mu am, ndax ba ngay juddu ci kaw suuf yow indiwoo mbubu, indiwoo tubay. Kon Yàlla bindu benn doomu aadama bu ñàkk. Tey ji boo ñàkk, am na foo xam ne soo fa jaaree mu dindi sa tàggati sa jafe-jafe rek. Loolu rek mooy mbir mi.
Sëñ bi, des fois tamit ma gis ngay def ay bagages yu garaaw yoo xamante ni bëggoon naa sax ñu waxtaan ci suñ émission bi mujj, mais tey la ci sama xel ñëwaat. Damay gis des fois nit nga futti ko ba ni ko ndeyam juree, mu toog ci gënn di sang boppam, jël indi teg ko ci kawam. Xeeti càngat yooyu lan la?
Waaw, xeeti càngat yooyu càngat yu doy waar la. Du ku nekk lañ koy liggéeyal, du nekk ku nekk lañ koy defal, du ku ko bëgg moo ko mën a am. Da ngay gis tey jii boo ñëwoon seen dëkk Ndemeen, su jaan màttaan nit sa bu ñëwee dañ koy teg ci gënn gi ba tey. Su ko defee jigéen ñi dañuy dindi seen kaala yi takk ko seen digg, góor ñi dañuy simmi seen mbaxana yi def ko seen poos, kenn du sol mbaxana. Su ko defee ak jaan lu mu la màtt ak fu mu munti toll, su ko luggee balaa moo mat 20 minute, su ko defee yow mu da nga ji dañ. Si xeetu liggéey yooyu noonu da ngay gis Saalum, gis nga ñaankat ku bëgg ku ko ñaanal dëgg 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 na ñëw Saalum. Sëriñ si ñu ngi Saalum, te da ngay gis ne Saalum Saalum yi dañoo ñeme kurus. Loolu du man sama bopp laay wax, waaye tey jii képp ku bëgg ko ko ñaanal na ut sëriñ bu nekk Saalum. Su ko amee, bu fekkee nekkut caaxaankat laa wax nag, su ko ñaanalee ñaan googu day nangu. Ñaan googu day nangu. Secret yi ñu ngi fi, ñun seen àll bi lépp a ci am. Ki nga xanaa nga gàttañ lu xam-xam, waaye tey jii soo soxlaa xam-xam, lépp loo bëgg ci kaw suuf si kàttanu Yàlla da nga ko am.
Ñu ñëw ci jigéen goo xamante ni dafa am jafe-jafe am doom.
Waaw, jigéen mu am jafe-jafe am doom, am na benn lu ñu koy liggéeyal ci alxuraan la nekk. Mu boole kook ay doom ci garab. Damay bañ a wax garab gi, su ko defee nit ñi dem jël ko bind alxuraan rek jox ko. Ñett juróom-ñaari doom la. Su ko defee chaque jour bu xëyee day tànk kaas ci saafara bi, jël doom bi wann ko, naan saafara bi ba mat 7 fan. Su ko defee ci kàttanu Yàlla balaa moo mat 41 jours dina ëmb. Soo koy liggéey nag, doo ko liggéeyal ku jigéen ki kese, ni koy ku jigéen ki di naanee noonu la koy jëkkëram di naanee. Moo tax da nga koy liggéey mu jëkkër ji di ko naan, jabar ji di ko naan. Su ko fekkee ñoo dëkk ci lay gën a baaxee, waaye su fekkee ne jigéen bi dafa nekk fii, jëkkëram nekk bitim réew, loolu da nga koy liggéey ci beneen anam. Am na boo xam ne dañ koy bind ci aliwoo, suñ ko bindee ñu raxas ko ba pare jox la nga naan ko, ñu yónnee sa jëkkër moom tamit mu naan ko. Heure bu ñëwee su ngeen àndee da ngeen am doom. Waaye su fekkee yéen a nekk li ngay liggéey ñoom ñu koy naan di jaxasoo, si kàttanu Yàlla balaa moo man 40 guddi ak benn dina am doom.
Cheikh Ady Deme, looy tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, julliwaat ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, di wax ne gàmmu gaa ngi waaj a ñëw. Ñun ñëpp nañ tertu juddu yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, muy weeru mawlud. Mu nekk weer woo xam ne weeru ngëneel la. Mu nekk weer woo xamante ni tey ji buñ goree ba toog fii di wax, Yàlla ak jëmm jooju moo tax. Mu nekk jëmm ju bari yërmande. Kon bësam ñëpp war nañ koo teertu. Te tamit jógee nañ ci weeru màgg, muy weeru si Ahmadou Bamba Xaadim Rasool. Màggal nañ si jàmm, di ñaan Yàlla képp ku màggali ñaan gu nga fa ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu. Waaye gàmm gii ñu ñëw juñ jëm tamit, képp ku nekk li ngay ñaan Yàlla, lu ci dul mooy Yàlla, Yàlla na Yàlla nangu sa ñaan. Yàlla na Yàlla sàmm ñuy dem ci gàmm yi, aar ñuy dem ci gàmm yi, ñu dem ci bisimilahi rahmaani rahim, ñëpp siwaat ci alhamdulilahi rabil alamin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, julliwaat ci yonte Yàlla sallallahu alayhi wa sallam.
Ay co dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Cheikh Ady Deme waxtaan. Mu nekk waxtaan woo xamante ni yaakaar naa tey ñi ko doon seetaan bég nañ, ñi doon suivre émission bi seen xol yi sedd na, ñi doon suivre émission bi xam nañ ne xam-xam feeñ na. Sénégal dafa bëri ay tund. Boo nee Njàmbur xel yi dem ci yenn xeeti ñaan yi, boo nee Bawal xel yi dem ci yenn xeeti ñaan yi, waaye mbokk yi boo tuddee Saalum Saalum xel yi dem ci ñaan piir, ndax Saalum fa la garab gu tooy nekk. Mbokk yi, kii Ndemeen la dëkk ci diggu xolu Saalum, muy kilifa di jàmbaar di ñaankatu Yàlla boo xamante ni kurus da ko liggéey ba mu wuyu si ko. Cheikh Ady Deme, numéro téléphone yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci daraja yi yaa Rasulullah.